Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mboole mbokki taalibe yi, asaabu Cheikh na Tijaani, xaasatan asaabu Cheikh Ibrahim, seen mbokku Oustaz Mohamed Gueye maa leen nuyu yéen ñëpp. Gannaaw buñ defee firee sirul akbar, dafa am benn seen boo xamee ñu ngi tuddee Rebaay TV, bu xam ne dugal na benn kii bu am solo, mooy nan kan moo rempli, kan mooy sëriñ bu la mën a dimbale ba nga mën a jàll, kan la. Léegi nag moo tax ma yónnee leen kii bi, yónnee leen li nga xamante ni mooy kenn ku ci nekk mu jël li nga xamante ni mooy li seen bi wax, nga seet ci sa bopp yow nit ki, yow mi oote muqaddam, ndax rempli naa lii, wala yow taalibe bi topp nga seet ki ma topp ndax rempli na lii. Bàyyi nee na ku ko bu fekkee ne agsi nga ci ku manu lii wacc ko fa. Léegi nag na ma bëgg ñu seet te ñeme te na ragal Yàlla nag ba xam ndax lii man lii mat naa ko wala mutuma ko, wala sama sëriñ mat na ko wala sama sëriñ matu ko. Bu kenn wax nag ne sama sëriñ mat na, déglul sa sëriñ ci boppam na ñemee taxaw wax ne mat na. Su ko defee nag waxuma toog ca bit làngam nga nag mu ñemee génn bàyyi génne woon ca làng gi, mu ñemee génn ñemee fenn fu nekk toog ñu laaj ko par benn nii nan lañ koy defee. Ah, laay biir nag lañ ci jublu, du jam du leneen, duñ ci dañ bëgg kenn ku ci nekk, ndax tax dëgg Yàlla dikkuñ ci kër bàyyi pour toppaate wala pour gaañu wala gaañaate, dañ fi dikk pour jëriñu ak jëriñi. Gannaaw nag dañ jëriñu ak jëriñu mënuñ ko amee lu mooy ci nu may waxee nii ci sirul akbar ma firee ko noonu, ci noonu rek lañ mën a amee jëriñu. Kon nag wax nit ñi yoonu njëriñu fii la, ñu mën cee jëriñu wañuwul dara daal. Ñu ngi leen di ñaan nag ngeen baal ñu ak yéen ñëpp, ku ko jot na ci def góorgóorlu. Soo ko matee yow ci sa bopp baax na, su ko soo fekkente ni yow sa sëriñ mën na la ca matalee baax na, su fekkee ne matoo ko, sa sëriñ matu ko, mënu la ca matalee nag nga des fa nag, boobaa nga xam ne ko nag boo tuddee sa bopp ci kalaasu asaabu cheikh boole fuñ la ca asaabu cheikh moom bàyyi leeral na ko nañ. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.